Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñ xabaar noo ngi lay nuyu lu bare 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 bare. Ablaye Diakhoumpa la fii ci daaray Soxna Jaara, di leen ndokkeel ci xew-xew yu tedd yi ñu weesu, mel ne gàmm gi ñu weesu ak màggalu Tuubaa gi nga xam ne dugg nañ ci ci jàmm, génnaat ci ci jàmm. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fekke waat loonu ko ay at yu bari lool, ñëpp mucc, sunu borom yokk ay xéewal naataange ci réew mi, yàggal fi sunu kilifa yi lool, may leen wér ak fan yu gudd, te ka ne ca bopp ba di Cheikh Muhammadul Muntaxa, boole ko ko ak mboolem jullit ñi ñëpp fu fi waay mën a nekk. Suñu xabaar ñu ngi am mbégte bu baax ci audio bii nga dugal, mooy audio oustaz al imam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye. Dama ko déglu ba mu jeex intégralement, mënatuma muñ li ne ci sama dënn te ma bëgg koo génne, moo tax nii ma di ko def. Waaye sax yi jàll man naruma ci woon a addu, naruma ci woon a wax benn kàddu itam, ndax sama kàddu woyof na ci toy, xeeb naa ci sama bopp ci tontonte ak ñoom, ndax it léeg-léeg nga dégg ñooñ daanaka jëruñoo tontu bu fekkee càmb boo leen càmbaree làmb leen wet gu nekk, boo demee ba ci biir ba am ci ay maalumaat, ay xam-xam yu yaatu yoo xam ne fa nga ko jële wóor na, su boobaa da ngay gis ne jëruñoo tontu, ndax la ñu nekk bu fekkee am nga ca xam-xam tontu leen daanaka du ko jar. Waaye tontul sëñ Cheikh Awa Balla Gueye lii nag day tontu, day delloo gu rafet gu yaatu boo xam ne ku ne mën nga cee gis sa bopp. Jëlale naa ñi nga xam ne ci ñoom la wax ji jëm ngir orienté leen, waaye yow mi jëmut ci yow sax am na loo ci war a jàngaate. Bi ci jëkk mooy wax ju am solo yoo xam ne ku ko dégg mën cee jariñu, wax ju ànd ak xam-xam bu wóor a wóor a wóor a wóor, waaye wax joo xam ne ki koy wax da nga xam ne kii ku bari ay teggin la, ku ñu yar la, ku mën a segg ay waxam la. Te wax ju baax moom suñu borom moo ko digle. Bu fekkente ne bi ñiy wax bañ di leen delloo xuusoon nañu ci alquran ca nañ ca war a xuuse, danañ xam ne sunu borom dafa bëgg wax ju yiw. Yàlla dafa bëgg kuy wax ku ne ngay wax lu baax. Yéefar yi sax li ñuy weddi weddi sunu borom bëggul ku leen saaga, ndax wax na ne ku leen saaga ñu saaga la. Waaye yéefar yi gëmul Yàlla nga xam ne weddi nañu ko weddi gu wóor, weddi xéewalam, weddi jëmmam, weddi léppam, teewut sunu borom subhanahu wa taala bëggul ku leen saaga. Da ko ŋaññi bu baax a baax a baax, bëggu ko. Firawna sax mi nga xam ne dafa beew ba sunu borom wéral ak mbeewteem, Yàlla jaar ak moom fu ne ngir xettali ko mu të. Te loolu ko jàng alxuraan danga ko gis. Kiimtaan gu ne sunu borom subhaanahu wa taala won na ko ko.
Ngir bëgg koo dimbali. Firawna te ticc ba fay sun borom di yebal yonent Yàlla Muusa boole ko Haaruna mbokkam. Xam nañ ne ñoom ñoo ñuy dem, muy yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Haarun alayhim assalaam, ngànnaay lu wóor lu dëgër lañ yor, te ngànnaay lu mooy sun borom mi ànd ak ñoom di dégg tey gis. Waaye teewut sun borom da leen a xamal ne bu ngeen àggee ca Firawna bu leen ko song, bu leen dal ci kawam, na ngeen ko wax wax ju dal, may ko mu mën a xalaat wala mu ragal ba dëpp, waaye bu leen ko song. Ginnaaw nag noonu la sun borom di jëflanteeg ñi ko weddi. Asimaag nag koo xam ne wax na neey gëm na. Moo tax suñ Cheikh Balla Gaye waxtaanam wi waxtaan wu mat a yaatal la, ndax ab yar moom boo ko yëkkatee dóor ko te yar bi bi nga ko dóoree mu dal, defe naa ne am na ñoo xam ne am na yar boobu bu dalee ci seen kaw, lañ defoon ba yar ba dal leen du dalaat ci seen kaw. Moo tax ñu mel nii boo leen raddoo, raddu ga dana jur lu rëy. Jëlale naa ka ne ca bopp ba, ka ne ca boppu mbooloo ma, jëlale naa kooku, waaye ña ko topp te nekkoon ci lëndëm te sax ngëlëm te lu méttee métti, nga xam ne gëlëm a tax xamuñu fi ñuy teg seen tànk, mbooloo lañu, ay woroomi xel a ngi ci ñoom, woroom xel yoo xam ne wóor na ma ne ku ci wéet ci ñoom, am na ci ñoo xam ne bu leen Yàlla naree dimbali, ku ci wéet ci ñoom su dégloo tontul sëñ Cheikh Awa Balla Gaye lii ci wéetaay, su boobaa bu ne bëret dana xool fam tegoon tànkam démb bi mu daataan dégg li, jëlale naa loolu, waaye dana jàng jëmmi kim topp ku mu doon, kii ma topp kan la ba tax ma tàbbi ci njuumte lu mel nii. Foog naa ne nit ñi yemuñu nu ñuy analyser, yemuñu itam ay xel. Am na ñoo xam ne it Yàlla dimbali na leen ci nangu dëgg, fuñ ko déggee nangu ko, amuñu complexe yi ci teel a dëpp buñ gisee luñ xamul. Moo tax tontul Sëñ Cheikh Balla Gaye lii dafa war a yaatu lool, te it dafa bari ñu mel ne moom ñu tontoo tontu wiin yi nga xam ne da ngay xam ne kii moom ku ñu yar la. Te Cheikhul Xadim ridwanullahi alayhi bokk na ci li nga xam ne def na ko ci njabootam ba ku ne xame leen ko, mooy ay teggin. Xam-xam bu bari moom bu àndut ak teggin, xam-xam ba cib coono la jëme ak lor, waaye munta jariñ. Looloo tax sax wax ne nit ki jàngal ko kese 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 mu jàng rek xam doyut, faaw nga yar ko. Am na kilifa gu baax gu ma nettali ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, defe naa bi leen sëñ bi joxee bu dul maam Thierno di maam Mor Diarra, xaw ma kan la ci ñoom ñaar daal, fàtte naa kan la ci, waaye sëñ bi dana leen ñaar ñaar muy jàng ak yaru laa bëgg ci ñoom. Su ci dee am buy bu dul am, bu ci dee am bu dul am, na doon njàng mi, waaye bu mu doon yar bi. Nga xam ne kon jàng kese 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 bu ko nit ki defee te yaruwut, mën na koo bañ a jariñ lu bari.
Oustaz Cheikh Awa Balla Gueye mi nag waxtaanam mi ni ma ko waxee léegi, liñ ci mën a ballulu ci xeeti njariñ mëne su ko lim, ndax bu fekkee ñi muy waxal la delloo na leen ca fa ñu wéeru woon ñoom, seenu wéeruwaay, seen suux ya nga xam ne ñoom lañu wax ne fa la ñuy jëlee seeni maraja, fa la dem yër la fa ne, mel na ne gën leen koo xam wala boog nuñ ko xamee ñoom moom xamee na ko noonu. Dal di leen cay indil delloo bu rafet, teg ay adilla satia yoo xam ne da ngay xam ne lii lu ne fàng la, lu leer naññ la. Wax leen moom fi muy naane, ki mu ne fi moom kan la, te loolu lépp mu ànd kooku yar akuk dal ak i teggin. Moom mi di wax nag di kenn ci ñu mel noonu ñu Sëñ Tuubaa bari leen lool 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 ci àddina, ñoo xam ne limu wuñ. Démb rek laay wax ne ñu ci bari ci ñii ñuy wax, maanaam ñii indi coow li ci jamono ji ci réew mi, wóor na ma ne ku leen tànnaloon ay benn benn ci njabootu sëriñ bi ngir bëgg ñu def mu daawala ak ñoom, ku mel ne sëñ Cheikhouna Abdoul Wudud, sëñ Mbàkke Abdourahman, duma lim damay juum, sëñ Sidi Muxtar Ka ila axirihi, dégg nga, sëñ Afe Ñang, benn mbooloo lañ, sëñ Sambu sa Muxtaar, limu wuñ daal. Ñooñu bu fekkoon tegoon nga leen tey, teg leen ak ñii di wax nii, ñoom duñ ñemee ñëw, parce que danañ xam ne ñii am na lu ne ci ñoom loo xam ne doy na sëkk ci ñu jàkkaarloog yow, te suñ jàkkaarloog yow mën nañ laa éclipser, maanaam mën nañ laa muur ci teggin yi ne ci ñoom, ñu mooñaale leen ko ak xam-xam bu rafet bi ak joxe wiin wu gaaw wi te sell. Barke démb rek am na xiwaar boo xam ne mel na ne yàgg na, xiwaar bay na maanaam salafiya wa sufiya, boo xam ne defe naa suñu Cheikh Abdul Wadud moo ko defoon ci Alwafa. Biñ ko tegaatee, dañ ko tegaat sax du lu bees, mel na ne biñ ko tegaatee am na koo xam ne da koo déglu, borom xam-xam la, daf maa woo ne ma man li ma gën a yéem ci méthode bi di nu mu tuddati, pédagogie bi muy joxee darsi bi, maanaam moom wax na ba bàyyi, du la taril aaya daanaka, du la taril xadis, du la taril aw bayit, bala koo def dala koy wax mubasharatan ci wolof, mu dugg ci sa bopp. Te benn baat booy dégg ci ñoom buy génn di blessé ab jàmbur amut. Déglul sëñ Cheikh Balla wax na ba jeexal, benn baat bu nit mën a teg baaraam ne waxin wi jëkkut wala rafetut wala taaruwut wala diw lay waxal amut. Dafa wax waxin boo xam ne bi sifa amma ñëpp mën nañ koo jëriñoo de manière générale, kenn desul, kenn ku ne mën koo jëriñoo. Moo tax lu xew lu ne rek am na lu muy indi, loo xam ne xew ga loola xew a tax loola di feeñ. Mbirum sëñ bi booy seet dafa mel ne attaque la sëñ bi bañ, maanaam sëñ Tuubaa dafa mel ne soo bañee mu këf la, bu ko attaqué. Soo ko attaqué da nga wëlbatiku yow ci sa bopp, yaay dëpp dëpp gu gaaw goo xam ne kenn du ko yëg. Maanaam benn da nga dëpp dëpp gu ñu xam, wala nga dëpp ci yollee ko, waaye faaw lenn am ci, wala nga song ko ni ko suñu Cheikh Balla waxee, diir bu gàtt nga weddi sa bopp, diir bu gàtt nga weddi sa bopp. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, suñ borom bind na ay jaamam yoo xam ne laaj nañu ñu gindiku, laaj nañu gindiku, te lu mel nii leen di gindi. Defe naa ne bu diir bu gàtt message yu sëñ Cheikh Awa Balla Gueye bi ak message yu mel ne message yi ay nawleem, foog naa ne bu tasaaroo kuréel bee ber woon ba tax ñu di ñu sànni doj, da nga gis ca kuréel ba ñu ca soqi ko dikk fekk si. Loolu moom suñ xabar yaakaar naa ne luy am la te du yàgg.
Ndax lii dafa yéeme. Gis nga nettali na ñam dajeeloon Makka, gis nga nekkul di def ay munaqashaat ak ñoom, waaye tontu bu gàtt la leen tontu. Ñu dem ba jëmmi jamono mu gis ne ñoom lañ doon jàmbat def nañu lu ko yées, lañ doon jàmbat ci nun def nañu lu ko yées. Waaye ni ma la ko waxee rek, am na ñoo xam ne fuñ gisa lu baax nangu ko. Man Yàlla dogal na at mi ma mujjee aji Masjid Nabawi Sharif, dugg naa ci yóbbaale ay xasaayit, yóbbaale naa fa diiwaan boo xam ne diiwaan bu gàtt la, xam sëñ bi bind ci ay bayit yoo xam ne nii mi ngi ko tënkee wa innaka la ala xuluqin azim fa sa yakfikahum allahu wa samil alim ak yeneen xasaayit. Bi ma duggee Masjid Nabawi Sharif, bi ma koy jàng dama ko doon béral, waaye naar bi ma dendal, am na naar bu ma dendal boo xam ne mujj na peri kurusam rotutut ngir di ma teewlu, teewlu gu ànd ak ay geste, mënutut a noppi. Bayit wu ma jàll mu yéem sunu borom tudd Yàlla. Bi ma noppee daf maa geesu laaj ma xasida yi, ma jox ko ko, mu jëlaat temps di ko jàng di yëngal bopp bi. Bi nu noppee la ne ma ndax man nga ma hëddi yàlla xasida gi? Ma ne ko ci bu gaaw, daal jël xasida ga jox ko. Te ci biir Masjid Nabawi Sharif lañ daje, te am naar la. Am na naar boo xam ne suuxu sawaarix lañ doon dem, may jàng ak xasaayid ci kanamu oto bi, mu ne ma damaa bég ba dama lay taalal mu kayyef, c'est climatiseur. Li ma ci jublu mooy nga fayee ma ko, jox ma xasida gi nga yor. Ñooña foofa la ñu nekk ca Saoudia. Waaye ni ma ko waxee léegi, am na ñoo xam ne sunu boroom nooyal na seeni xol ba buñ gisee lu baax nangu ko. Loolu nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne am na ñoo xam ne bu ñu jàmmaarloog yow ci xeex du ñu dank ab kurpe, seen kàddu la ñuy xeexeeg yow, te ci biir xeex ba duñ la saaga, waaye buñ noppee ci yow nërmel la. Day dellu ca la sëñ ba waxoon, ca ñam jàkkaar looloon te ñu bari arme lool te mën a xeex, lam leen waxoon. Damay xeex bu wóor la sëñ bi waxoon, waaye damay xeex ci ay xam-xam ak ragal Yàlla. Loolu nag tisatina, am na ci loolu tisatina njaboot gi nga xam ne boo nee bërët soo waxee loo wër te wax buñ lay radd ci xam-xam lañu koy teg. Ku mel noonu booy seet dañuy wax ne noonoo ak boroomum xel moo gën xaritooku jaahil. Defe naa loolu Cheikh Mamadou Kabir Mbaye woyoon na ko, adawatul aaqili xayrum min sadaqatil jahuli faqtulu bi tajalluda. Aaqil bi moom du wuti ngànnaay, du wuti dara, waaye bu ngeen jàkkarloo su waxee ak yow ba noppi lam bëgg ci yow dana ko am, dana la fodong te dara du tuuru. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi siyaare al ibada wal xidma bu baax a baax, di rafet li fi jaar yépp nag, di wax ne rek li wolof di wax ku am kudd du lakk. Yii kudd ku leen am jëratul ngay jël sa loxo di ko tàbbal ci cin ndax doo lakk. Te lii nag Sëñ Tuubaa ay junni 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 la ko ci suñu borom defal, yoo xam ne moom soppi leen faat na wees na mënee su ko, xanaa ñu jaxasoo yow soppi la kay, waaye loolu faat na. Kon sëñ Cheikh Balla Gueye mi ak ay nattangoom yu mel na ñoom, yal na nu leen sunu borom fayal ci jaahi Xaadimi Rasul bi, sunu borom may leen wér, wér gu yaatu. Ndax sëñ bi ndono lim nu fi bàyyil mooy ndonol taxawu lislaam ak ndonol taxawu xam-xam, te loolu ak taalibe ci biir la nekk, te lee koy sàmm, yat wi koy sàmm yatu xam-xam la tudd.
Yal na leen Yàlla dëgëral ci jaahi xaadimi rasul. Sunu kilifa gi yal na ko fi Yàlla bàyyi, yaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Moom doy na dalil ci bëgg a baax. Damaa defe ne dafa am ñoo xam ne dañ du xool, wala buñ xoolee duñ gis. Waaye am na lool ku ko bëgg a def, bëgg koo wax, soo xoolit ñëpp it say bët war naa dal ci Sëñ Muntaxa nga xool ko. Soo ko xoolee da nga ko kersawoo. Mën naa am su boobaa doo jàll ci ñi mu jaboote, waaye moom war na laa doy tegtal ci melo yu rafet, ci bëgg Yàlla, ci bëgg jàmm, ci maandu, ci jub, te mën a dimbalee te Yàlla tax, te jaboote ñëpp ngir Yàlla. Ku mel noonu su amee ak njaboot, war nga koo mën a xool moom bala ngaa jàll ci njabootu boppam. Boo ko xasee xool rek dootoo jàll. Rawatina nag mu am njaboot goo xam ne nii boo ko rombee jàll ci njaboot ga it, da nga gis lu rafet, da nga gis lu baax, da nga gis loo xam ne su fekkee lu baax rek la tax a jóg, da nga rafetlu la ñu nekk. Soo leen ca mënta fekkit, da nga leen bàyyi ca la ñu nekk rafetlu ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa moom jaanam wàcc na. La mu bëggoon ca Yàlla am na ko. Lim bëggaloon ay ñoñam ca Yàlla am na ko. Lim yéene jullit ci Yàlla it Yàlla defal na ko. Aslih umuri wa umura sahbi summa umural muminina rabbi. Loolu la ñaanoon. Yàlla yéwénal sama mbir, yéwénal sama mbiri dongo, yéwénal mbiri jullit yi. Kooku moom loolu la am. Sëñ Cheikh Balla wax na ko léegi ci biir wax ji, faaqidu shay la yu'ti, nit ki mënta joxe lu mu amut. Sëñ bi nag lu baax la, lu baax li bi mu ko amee tàllal na ko ne ñëpp a ci bokk yam, yéene naa ko ñëpp, ku ne na ñëw. Ah, kenn ku ne nag yaay seet ba xam lu baax la mu yor sa yitte la wala du sa yitte, waaye am na ñu ko yittewoo, ña ko yittewoo bàyyee leen ko, loola doy na leen, loola doy na leen bu baax a baax. Dongaam yi ko toppit donga lañu yoo xam ne wax naa ko démb, sëñ bee ko ñaan suñ borom, suñ borom may ko ko, nooyalal ko xoli ay dongaam. Donga bu ne sëriñ bee ko gënal léppam, kenn forcé wu ko. Murit bu ne li la indi ci sëñ bi du force, yaa seet ba sëñ bi doy la, gënal la sa lépp, nga ñëw fi moom jox ko sa bopp, jël sa alal jox ko, du la ko laaj mukk ci àddina. Yaay jóge fu sori ñëw biir këram toog di ko xaar. Bi ngay ñëw xamoo dara ci programme am, waaye jëmmam la tax a jóg. Nga toog jël sa temps xaar ko ba mu génn, nga jël sa alal jox ko ngir Yàlla, tàllal ko sa loxo mu ñaanal la ngir Yàlla, nga jóg dem. Yàlla la tax a jóg, Yàlla nga fay wut. Yàlla nag da nga koo gisut. Moom mi nga doxale si diggante sa borom dalaa doy ci lépp. Sa alal ji nga ñaq moom ko, nga ñëw hëddi Yàlla ko ko, boole ko xol bu sedd. Waaw, ki moom yëfam kenn forcé wu ko, mu ñëw di ko joxe, boole ko xol bu sedd. Kooku bu ko ne li ngay def waroo koo def, mu kallaf la, mu xam li muy def. Sëñ bi jaral na ko ko, jox na ko ko te Yàlla tax, bàyyi ko kim ko jox ak suñ borom mi tax mu joxe ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.